Bismillah, barkeb Sëriñ Bamba.
Yaa man bi am
Yow mi di wër ku nuroo ak kay Sayxu Ahmadu Bamba, la jomb mooy la nga bëgg, ngoyal ca Ahmadu Bamba. Kuy soxna musta amee fii ku mel ne Ahmadu Bamba, luy xeeti xam-xam di jaariñ fam jóge Ahmadu Bamba. Xutbu mbindéefi ci tay ak ëllëg di Ahmadu Bamba, waliyu yépp bi diw lan janta di Ahmadu Bamba. Ñoom sax de ñoo di fi ay dex géeja di Ahmadu Bamba. Sëriñ si sax de njabootu lanu ci Ahmadu Bamba. Ay waaye keeda du alku ka bëgg Ahmadu Bamba. Safaan ba nag de du teexe te mooy ka bañ file Bamba. Gis-gisu xol ku ko bëggit faw mu jàpp ca Bamba. Day xettalee ak di jariñ mbég ñeel na waa këri Bamba. Mooy xettalee kay xetalli mooy gaynde Ahmadu Bamba. Kuy jant moo di sa jant gànjar la Ahmadu Bamba. Mooy géeju géeji ña jiitu seen njiit la Ahmadu Bamba. Ngëneel ya ak lu di ndam ya mooy Sayxu Ahmadu Bamba. Ndem sàkku xam-xam nga mbébét demal ci Ahmadu Bamba. Walla nga sàkku ko taabe gaawal ci Ahmadu Bamba. Te njub de boo koy xalaawut njubang ci Ahmadu Bamba. Ndem yitte moo la di gaarit jublul ci Ahmadu Bamba. Ndembam mu yee la di gaar nag xetal la Ahmadu Bamba. Leeru muriid yi di naarub mariid yi Ahmadu Bamba. Mooy gaynde mooy xettalee it cëy Yàlla Ahmadu Bamba. Islaam de fum tollu day békk ca Sayxu Ahmadu Bamba. Kon baal ma gaaya di diiŋat kuréelu Ahmadu Bamba. Te nag ku peegul lu nuy xam nooy wedde Ahmadu Bamba. Ngëneel yu sax ñun lanu am ci Sayxu Ahmadu Bamba. Luy martaba dikk naa tey ci gaa yi Ahmadu Bamba. Ngërëm lu buur yàlla na di sax ca gaaya ak ka di Bamba. Ngërëm lu buur na dëkkee sax ca gaa yi ak ka di Bamba. Jili Abdul Xaadir Njuuk.